وزال للأخ من الأخ المبين لي غاد ما بانوا وما ليس يبين.
Khatimatou TV, le savoir pour l'action et l'éthique.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, te di leen tuubal bu baax, di rafetluwaat bu baax jotaay bi, di leen sant bu baax tamit. Comme niñ ko waxee rek, kenn ku ne xam na ni daara ji ci niñ ko faral di defee mooy di fàttalante. Tey jii ci biir fàttalante bi ñu bëgg a waxtaanee kenn ci mag ñi, ku ci mel ni Soxna Jaara, di waxtaan am njàngatam, maanaam dundu Soxna Jaara ak itam jaamu Yàlla. Ci biir waxtaan bi ñu ngi ciy ànd ak ku ci mel ni Soxna Fadjaañ, nekk fii ci daara Xaatimatu Munaajaat, nekk aussi étudiante, di bokk ci commission bi nga xamante ne moo di commission culturelle. Soxna Fadjaañ bu jëlee dina waxtaan ci dundu Soxna Jaara. Kon bismillah, Soxna Fadjaañ.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala habibil xadim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Saddid lisaani, nawwir janaani, safiya maani wasid baraay barke Sëriñ Saaliw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh na Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal bu baax suñu borom dooli koo dëgëral ba naal yi mu naal fas yéene koo liggéeyal maam Cheikhul Khadim, suñu borom defal ko ci lu kawe njoxtam, mu ànd ko mbokk taalibe yëpp. Noonee la ñuy ziyaaree képp ku ñu bokkal diina ji. Tey ñu fas yéene waxtaanee, ñu fas yéene nafar dund soxna su gàtt aw fan ci zahir, waaye ku ko guddi la ci baatin. Ndax dañuy wax ne gudd aw fan mooy dem bàyyi fi loo xamante ni ku ci nekk dina ko mën a gis, waaye ku ci ne dina ci mën a teg loxo. Soxna Jaara nag ngir waxtaane ci moom dafay aju ñetti jiim yi, ndax wolof yi dañuy wax ne ngir nga waxtaane mag faa nga tudd ñetti jiim yi ci moom, mu di jikkoom ak juddoom waaye ak jëfam. Soxna Jaara bu ñëwee ci juddoom, moom dafa bokk ci famille bu riche, moo di ahlu Xuraysh. Ñu nekk tamit famille bu am xam-xam, waaye famille bu sell, famille bu sell tey sellal. Soxna Jaara bu ñu toppee ci silsilaam dafay dem ba ci Xuseynu ak Xasan, di sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di doom ci Sayyidatina Fatimatu Zahra bintu Rasul. Soxna Jaara mi ngi gane àdduna en 1833 ci dëkk bu ñuy wax Gollare, nekk ca Fuuta. Waaye suñ borom da ko dénkoon ay waajur yu tedd, ay waajur yu sell, mu di kenn ku ci wax Serigne Mouhamadou Bousso, ñu gën koo xam ci Serigne Ma Bousso Awa Mbaye, ak soxna si ñuy wax soxna Ma Asta Waalo Mbàkke. Soxna Jaara nag nekkoon na Serigne Maam Mor Anta Sali. Soxna Jaara nekkoon na ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawal ak ki ñu ko dénkoon mu di Serigne Momar Anta Saly. Ci foofu nag la nekkee ak moom ba am fa Serigne Mamor Jaara Mbàkke borom saam, waaye am fa suñu jàmbaar ju tedd ji mu di Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ginnaaw ba loolu Soxna Jaara ànd na ak Serigne Momar Anta Saly nekk ci dëkk bu ñuy wax Njànkaan, sorewul dara ak Xuru Mbàkke. Ginnaaw ba loolu ak diir bu gàtt lañ fa def dem ci dëkk bu ñuy wax Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke nag daanaka lu yaatoo yaatu la ak Soxna Jaara, ndax lu bari li ñuy wax ci dundu Soxna Jaara ci Xuru Mbàkke la xewee. Mu di sàkke bi nga xamante ni Soxna Jaara teewoon na ko ci Xuru Mbàkke la woon. Xuru Mbàkke yi tamit fa nga mën a dem ñu ne la Soxna Jaara ci teen bii la doon rootee, waaye Xuru Mbàkke nga mën a dem ñu ne la Soxna Jaara doomam bi di Sëriñ Abibullahi fi lañ ko denc. Li ëpp ci ak dunduk sëriñ bi ci tout tànk ci zahir, Xuru Mbàkke la ko Sëriñ Tuba defee. Ginnaaw ba Xuru Mbàkke nag Sëriñ Soxna Jaara ànd na ak Sëriñ Mamoor Anta Sali dem ci Porxaan wuy ji woote bi Maba Jaxu Ba bi xeex bi xamante ne amoon na ci soowu ngir xeexal lislaam. Ci noonu nag la fay soxna si nekkeen ba ni mu wàccee liggéey en 1866. Bu ñëwee ci juddug sax ci jikkooy Soxna Jaara nag, Soxna Jaara ku amoon personnalité la woon, waaye ku amoon fula, ndax amoon personnalité Soxna Jaara tolloon na ci laataa ñu koy dénk Serigne Mor Anta Sali dafa laaj ndax ki ngeen may dénk moo wattu na alxuraan. Loolu bokk na ci personnalité Soxna Jaara. Waaye tamit Soxna Jaara ku mënoon a joxe ñam la woon, ku lewetoon la woon, waaye ku mënoon a topp ndigal la woon. Topp ndigal la moo tax Serigne Mbay Jaxate naan ko, Serigne Moussa Ka naan mësta julli te jàppul, mës la julli te werdul, door a xëy sangam tuubal, door a xëy këram buubal. Day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér, Moom soxna Jaaratullaahi. Kon ñu xam ne soxna Jaara ku mënoon a topp ndigal la woon, tey ku joxoon boroom këram dayo. Tey dafa amoon fulla lool, ndax mi ngi wax ci way bi ba léegi naan ko yaa boole fulla ju ànd ak fayda ju wér, waaye yemu ca ak xel mu sell mu sottal Jaaratullaahi. Soxna Jaara it mësta gëdd kenn, mësta xas kenn, waaye mësta ŋàññi kenn. Te it ku amoon fasaaxatul kalaam la woon, ku xamoon tamit ni mu doon jëflante ak nit ñi la woon. Ndax dafa am benn xadis bu ñuy wax ci jamono yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, benn soxna soo xamante ni ju mënoon a jaamu Yàlla la. Soxna si dafay julli, dafay woor, lépp lu baax loo xamante ni su borom da koo digal soxna si mi ngi ci, waaye lenn rek moo doon sikkam, mooy dafa ñaawoon làmmiñ. Soxna su ñaawoon làmmiñ la woon. Bi mu faatoo nag, saxaaba yi ñëw ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam di ko xamal naan inna fulaan kaana tasuumu nahar wa taxumu layl wa tuzi jiraanaha bi lisaaniha, fa xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam la xayra fiha wa hiya fi naar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na leen kooku de jaam mboolem jaamu Yàlla bi mu doon def yëpp benn yiw amu ca, te fi mu toll nii mi ngi safara, wala iyaas billah. Kon ñu xam ne rafetu kàddu ak mën a jëflanteeg nit ak wax ju rafet lu am solo la ci doomu aadama, rawatina ci jigéen. Soxna Jaara yi tamit ku mënoon a faj njàqare la woon, te it ku amoon sutura la woon. Wax nañ ni mboolem aajo boo mës a am, boo ñëwee ci soxna si dafa la koy fajal, tey daf lay ëmbal sa sutura. Bokkul ak soxna yi léegi nga xamante ni dangay am, dañuy ragal sax am sa soxla dem di ko diis nit ki, ndax boo ko diisee du la ko fajal ba pare toogee la ci ëtt bi. Kon ñu xam ne loolu nekk woon ji koy soxna Jaara. Soxna Jaara yi tamit ku sàmm la woon, ku mënoon a jaamu Yàlla, ndax Sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ba léegi naan ko yaa sàmm, yaa jaamu Yàlla ak Moustapha ci lu weer ba Yàlla séeréel ko réew mi Jaaratullaahi. Soxna Jaara ku rafetoon la woon, ndax mi ngi wax naan rafet rafet jikko, man boppam di togg lu doy, du sàkk xàjja ki seen Jaaratullaahi. Kon loolu dong doyoon na ci jikkoy soxna Jaara xamle ko. Mu ne ko rafet rafet jikko, ndax kon dama ne damay wax naan bu ñuy wax femme modèle, femme de valeur, femme élégance, femme élégance, soxna Jaara moo tax. Tey soxna Jaara ku jongama woon la, ndax dañuy dégg su ñu bari dañuy foog ne jongama mooy ku mën a sol lu rafet, sangu, solu, toog, loolu mooy jongama. Waaye loolu nekk ko. Jongama mooy ku rafet jikko, jongama mooy koo xamante ni ku mën a togg ñam la woon, waaye ku mën a jëflanteeg nit li. Jongama mooy koo xamante ni ku mën a topp ndigalu boroom këram la woon. Kon ñu xamee ko loolu, noonu la soxna Jaara daan doxee. Tey soxna Jaara ku lewetoon la woon, ndax bu ñu sukkandikoo ci waxtaanu Serigne Sadikh Bousso, mi ngi wax naan soxna Jaara dafa lewetoon lool, ba bu daan rooti sax ndongo yi dañ koy yoolu ba daanaka ndox mi yëpp day tuur, waaye soxna Jaara du ci ŋàññi kenn, du ci xas kenn, tey du ci mere kenn. Xanaa du def lu yoraat paanam dem rootiwaat, te bu ñëwee balaa muy def benn xéewal, ndongo yi dañoo xéewlu ba pare, soxna Jaara doori continuer li mu doon def. Soxna Jaara it ku amoon sutura la woon, ku mënoon a dencal sëriñ bi ay secret, ndax Sëriñ Tuubaa ak ni ko suñu borom sàkkee, nga xam ne bi muy tuut tànk daanaka du nitu kase bu ñu mënee wax lool. Mu àndoon ak soxna Jaara, soxna Jaara xamoon sëriñ bi ni mu doon nekkee ak moom, waaye taxul mu tasaare ko ci mbedd mi, taxul mu wax ko kenn. Ndax buñ jëlee misaal ci jamonoy tey jii, parfois sa doom dina def jëfin boo xamante ne faaw nga wane ko ne sama doom wax na wala sama doom dafa teel a dox wala nangama sàngam. Soxna Jaara melu woon noonu. Wax nañ ne soxna Jaara mos naa jël sëriñ bi teg ko ci ginnaawam di dëgmal yoon boo xamante ni dëppoowul ak sharia, waaye sëriñ bi da ko xamante ko ne ko na dëppaat da soxna si jal ci beneen yoon, te loolu soxna sëriñ bi mu ngi nekkoon tout tànk ci zahir. Moo tax sëriñ Bachiru moom Cheikhul Xadim di ko wax ne ko kaana sayyidatuna Mariama saalihatan afifatan diiniyatan wa kaanat turabbi awlaaduha ala almarwa wa tahara wa diini wa kathiran ma taxka alayhim xikaayatu saalihin wa taxulu lahum bi saalihin xiyaamu layl. Sëriñ Bachiru moom Cheikhul Xadim nee na soxna Jaara ku selloon la woon, waaye ku fegu woon la woon, ku amoon diine, te it ku amoon yar la woon, ku mënoon a yar ay doomam tamit la woon ci sellal ak diine. Waaye lu ëpp li mu daan nettali ak ñoom mooy xikaayatu saalihiin, maanaam jëfi gaa yu baax yi nga xamante ni doon nañ ko def. Bu naan waxtaan ak ñoom danaan leen gaa yu baax yi kat bu nit ñi daan tëdd moom daa ñoom daaw ñu tëdd, dañ daan jug di jaamu Yàlla. Gaa yu baax yi dañ daan def mbooleem li nga xamante ni suñu borom digle woon na ko, waaye dañ daan wattandiku mbooleem loo xamante ni suñu borom tere woon na ko. Sëriñ Basiiru nii nag ci ñaw sëriñ bi noonu la ko xamee woon, ba sëriñ bi ci ak tun tànkam daf daan beru di fanaanee xiyaamu layli. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Soxna Jaara tamit ñu buñ delluwaatee ci juddu soxna Jaara, moom ku wattu woon alxuraan, ku wattu woon alxuraan la woon, ndax mi ngi jàngee ci ñaari waajur yu tedd yi, mu di sëriñ Mabousso Awa Mbaye ak waajuram bu jigéen bi di soxna Maasta Waalu Mbàkke.
Soxna Maam Asta Waalo wax nañ ne dund na 138 at. Kon ku guddoon aw fan la woon. Tey jàngaloon na soxna si téere bu jafee jàng mu di Dalaa'ilul Xayraat, téere bu jafe woon jàng la woon. Tey soxna Jaara waaye juróom bu góor moo ko jàngal, wax nañ ne ba ni mu wattoo alxuraan, ndax mi ngi dal jàng bi muy am 5 at. Kon soxna Jaara ku teeloon a peeg xam-xam la woon, mbooleem dafa teeloon a géeju ci mbooleem xam-xam yi nga xamante ni doomu soxna war na koo xam. Soxna Jaara yi tamit ku selloon la woon sànq comme ni ma koy waxee woon, waaye ku mënoon denc secret la woon. Te mën naa ne moom dong lañ mën a wax ne mooy jaareetullaahi ak doomam ji di Cheikhul Xadim muy jaarullaahi, ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax naan lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw nii, waaye yemu ci, nee na bi xidmatil muxtaari xat surtout jaara. Ba tey it sëriñ bi mi ngi wax ne chakaranil jamilu inda jundihi yaa xayra jaarin xat makastu indaka. Kon yaakaar naa mboolem jaamu yàlla yépp soxna Jaara moo fi tollu dayo dëkkaaleeg yàlla bu jigéen, waaye doomam ji moo tolloon ci dëkkaaleeg yàlla bu góor. Moo tax sëriñ Mbay Jaxate ne jaaraaki doomam am ndam ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi doomam jiitu kuy tubayu, kuy soxna jaaraa ko gën, mbooleem ku sol tuba it Bàmbaa ko gën fopp, wax ji wér ga dem na dayo. Soxna Jaara ku mënoon a sëy la woon, waaye ku toppoon ndigal la woon, ndax mënu këru soxna Jaara tolloon na ci bés sëriñ Maamor Anta Sali doon na toggloo soxna si laax. Wax nañ ne bi mu koy toggloo yàlla ji dafa yendoo woon taw, bi muy taw matt mi yëpp tooy, waaye soxna si amul lum fexee ba togg ba teg li nga xamante ni mooy laax bi, mais dafa duggaat ci néegam daal di, buñ ko mënee wax, dugg ci néegam ubbi armoire yëpp, yëre yi fa nekkoon yëpp jël semiñ commencé xar gaal gi ngir def li nga xamante ni borom këram digal na ko ngay dab bànneexam. Léegi yow mi nga xamante ni nee nga soxna Jaara nga bëgg, soxna Jaara ngay roy, ñu ne la kooku xar na gaalam ngir bégal borom këram, yow nga poñe sa borom kër ci danga may wutal armoire, nga ni soxna Jaara nga bëgg, tey ñu ne la tey la na ay gànjaram, maanaam ay takkaayam ngir fàggu loo xamante ni borom këram daf koy xewloo, yow it nga taxawu sa borom kër ci danga may wutal ay takkaay. Kon soxna Jaara daawul doxee noonu ci ñi nga xamante ni nee nañ soxna Jaara la ñuy roy. Soxna Jaara yi tamit ku rafetoon ni mu doon jëflante la ak magam ñi, ndax ñi mu bokkaloon ëttu Sëriñ Mor Anta Sali, ku ci mel na soxna Anta Ndiaye ak soxna Faati Isa, wax nañ ne bi mu ñëwee jàppewul leen woon ay wujju, waaye mag la leen jàppee woon ak kilifa, loolu leen jàppee woon. Ba tax soxna Jaara daana fàggu ay sër di ko defar, bu génnee kum taseel na ko soxna Anta Ndiaye moo la ko jox wala soxna Faati Isa, te yàlla xam na ni sax ñoom xëy na yëguñu ko, mais bëgg jëf ju rafet ak bëgg yiw moo tax mu wax leen loolu. Kon soxna yi yaakaar naa war nañoo roy loolu bu baax ci soxna Jaara. Waaye soxna yi léegi dañoo jàpp ni ñoom xuloo ak xeex ak dàggasante mooy sëy, wala tamit liggéey sa borom kër ba du mën a wax dara. Boo ñëwee nga ne sama borom kër damaa teg fu ma kenn tegul, or ko yow yaa ko def loo xamante ni mënul wax mënul def dara. Kon ñi nga xamante ni bëgg nañoo roy ci soxna Jaara, buñ ne Poroxaan ñëw na rek nañ dem ziyaare soxna Jaara, déedéet, nañu xool ci jikkoy soxna Jaara, nañ ne ah soxna Jaara dégg naa ko mënoon a muñ la woon, naa muñ. Soxna Jaara dégg naa ko moo ku tabe woon la woon, naa jël ci moom ak tabe. Ndax muñu soxna Jaara ak tabeem, am na benn waykatu arab bu wax ne lahal alaamaatu laa yaxfa ala ahadin sawmun salaatun du'aun summa istigfaara sabrun xayaun wa axlaaqun muhadabatun tiibul kalaami wa ma bil xawli miqdaara. Am na benn waykatu arab boo xam ne soxna Jaara ay jëfam nëbbuwul kenn, mënoon a wóoram nëbbul woon kenn, mënoon a jaamu yàlla am nëbbul woon kenn, waaye ku mënoon a ñaan la ak ku mënoon a jégalu suñu borom. Ndax yonent bi daf koy wax addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Mënoon a muñ soxna Jaara ak kersa soxna Jaara. Wax nañ ne ci ak kersaam toll na ci dayo boo xamante ni bu sëriñ Mor Anta Sali daan génn, soxna Jaara dafay sukk bëti woowam ba sëriñ bi jàll, muy door a continuer di def li mu doon def. Waaye ku rafetoon jikko la soxna Jaara, ku yaru la woon, ku teye woon ay wax la woon. Bokkul ak soxna yi nga xamante ni buñ tongoog seen borom kër ñooy ñëkk, seen borom kër ñooy ñëkk noppi. 99,99% yëpp ci soxna yi duñ xuloog seen borom kër ba seen kàddu jëm suuf. Kon soxna Jaara ku teeyoon wax la woon, te moom sax aw ay waxam daa bari woon, ndax nee na wa bil xawli miqdaara. Kon soxna yi yaakaar naa war nañoo jàngaat loolu bu baax ci jikkoy soxna Jaara, ndax defe naa nga nekk ak sa nawle, ngeen nekk noo ci benn teen, teen gi déegul, Mu yor gooj nga yor gooj, mu yor baag nga yor baag, ngeen rootandoo ba pare nga siggi di ko ñaan ndox. Yaakaar naa loolu bokkul ci ak sëy, ndax dañuy faral di wax ne mbaamum kër gi mooy jur buurum kër gi, mbaamum kër gi mooy jur kiñ naan xaaral diw ñëw, ñu koy door ñuy door def nañ xaar xalaatu diw, buñ def dara te diw ñëwagul. Kooku dafa tarbi woon borom këram. Buñ jël sax exemple Soxna Jaara sori na, mais suñu maam yi dong wala suñu yaay ñi nga xamante ni dañoo déggaloon seen borom kër, àgg nañ ci dayo boo xamante ni léegi mu nga koo gis duñ def dara te seeni doom ñëwul, wala waaye duñu wax dara te seeni doom participé wu ci. Kon yaakaar naa loolu war nañ ko royee bu baax jikkoy Soxna Jaara, Soxna Nabu. Defe naa Soxna Jaara ay jikkoom daal ku mu doyul wala yi tamit ku mu delloowul sa xel, defe naa dara dootul doyul ci sa xel, Soxna Nabu.
Jërëjëf soxna Fadiagne, waxtaan bi am na solo ci juddu soxna Jaara ak jikkoom ak ay jëfam. Xanaa kon ñu santaat bu baax rek, di nuyuwaat bu baax suñu kilifa gii di soxna Jaara mu sëñ Muntaxa. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetlu taxawaayam bu baax ak mbooleem képp kum àndal, di ko wax ne daral ak jàmm ci biir daara ji.
Ok, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu suñu kilifa te di ko dalal, di ko tatagal, muy soxna Jaara moom Sëriñ Muntaxa, muy kilifa ci jataay bi. Ndax léeg-léeg bu ñuy wax cëru jigéen bu ëpp cëru góor, mën nañ ko nattable ci ñoom ñi. Ndax liy firndeel loolu mooy kenn ku nekk ci ñun ñi fi toog te tey ay góor, boo sañoon am cër bi mu am. Kon loolu kawe la ak ngëneel goo xamante suñu borom defal na ko. Kon ñu ngi koy nangul te di ko delloo. Ñu ngi koy dalal bu baax a baax, di ko wax ne kontaan nañ bu baax ci teewaay bi. Ndax boo nekkee ci dara di yëngatu, nga dem ba kenn ku bokk ca kala yilif ci jamono ji, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, teew ci sa wet, day dalal sa xel ci ne li nga nekk foofu la. Te it day nekk ab soññee boo xam ginnaaw bu fa jógee dinga ko am. Kon ñi ngi sant bu baax a baax ci teew gi nga teew suñ biir, ndax xam nañ ne pajuk aajo rekk lay doon ci ñun àddina ak alaaxira. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, mboolem délégation bi nga àndal gis nañ ko, gis nañ tamit yitte ji nga xamante ni jox nga ko jataay bi, ndax kenn jiituwu la fi. Loolu sax gàcce la ci ñun, ndax waroon nga ñu fee fekk, waaye ñu ngi la koy jéggalu bu baax a baax. Kon lii rek day wane ne Pastef foo toll danga kaa war di yokk, waaye wuta wàññeeku. Ndax buñ doon lim wala buñ doon yaakaar ñi nga xamante ni liñ doon wut ci Serigne Touba mën nañ ne am nañ ko, yaakaar naa dinañ ko lim door ñoo lim ñun ñi. Te ba tey mi ngi am Pastef ci jóge fu sori, ànd ak ñi mu àndal ñëw jiituñu ci barab bi. Kon loolu mooy Pastef. Waaye loolu nag daa xam ki muy liggéeyal, xam ki ko tax a jóg, ndax ñun taxuñ koo jóg, waaye Serigne Touba ko tax a jóg. Kon loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyiwaat xel, gën a yokkaat Pastef bi, xam ne kenn amul dara, kenn amul dara. Lu waaye am ba toog sa kër di wëndee loo ko tegalee tànk, nit ëppale la ko Serigne Touba foofu, te fu mu toll di gën a takkaat laxasaayam. Ñun ñëpp bu ñu xoolee Cheikh Mouhamadoul Mountakha dinañ xam loolu. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ci pas-pas bii nga ñu dolli te yëkkatee goo kàddu, loolu ñu ngi la koy seereel bu baax. Kon xam naa ngir da nga war a delluwaat ci yitte yi, duñ def lu dul rek jox ki nga xamante ni moom mooy yor sa kàddu, bu ko defee mu yëkkati kàddu yi. Buñ noppee waa lu jiitu loolu dañuy jox suñu xàbbaan mu yëkkati ay bayiti xasida rek ngir dalalee ko soxna si. Xam nañ ne ñun seen lépp xasida la. Kon buñ noppee door a wéyale des ci jotaay bi. Bismillah.
يا ربنا إن الورى تدره لأوليائك معا ليدفعوا. يا ربنا إن الورى تدره لأوليائك معا ليدفعوا. إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا عاد يا من تعالى لم يكن كفنا وذل لله من الأخ المبين لي غاد ما بان وما ليس يبين علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرمي وتلخيا لم يلذ جالب نيراني أو جالب العارين في الخسران لم يلني درر نار الدنيا واغتزني باخي بخير سنيا ملكني ما لم يبي وني وغذني بغاء بالمني كرامة الكتاب من رفقني بي إلى الجنان مصنفاني مع مماتا ختنا النفوس ولي سواي سخوا تنفيسا إلى ذوال نوي الدواء الموت نع النفوس كل آب الفوت لم تلؤني مخدمات الموت وقد رفعت بالبغاء صوتي موت الذين كابدون البدل من متنس ما ناني جدر ترسي أن الموت بخاولا أبخاني الله لوجه الله كفاني الباغي الممات سرمدا وببغاي يزور أحمدا نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل ألي ولا ترضي عن الأمراض والممات بقاء العظيم من نسماتي ألمني بخوده إلي البيت رافيا بي المرضيا لا ذكر في كوني بالذين فيه وبكتابي والأمين ملكني الأمين والأمين كتاب باخ جاءني تامين خير لا نصلي soxna Jaara ngir maanu may li tax nu sambi daara bu leen ma tàngam lu bu leen ma tàngal bu leen naxul ndoxum kii leen di tàngal cellontu leen te ubbi seeni nopp ak seeni xol ma ubbi seeni boppam te génne seen bagaani xol te daawatan maam Jaara waa melaku naanul yaa bon taw na Kajoor taw na Bawal taw Njambur bawalangaan kumar al dob jàmbur waalo gi del wala di gàttal waalo ngir na ci géejug doomi sa waalo jaaraama ma masa ma feeru naawel yow si géej gi neex na waaju naan si farwel jaaraama mam jaara ma feer Poroxaan yow na xoo deyoon no ngir ta bay joxar gannaaw da tam nur banan bam man ni yaay mambulaan maam Jaara yow sam ndox ci xani maam Jaara bu xeema ngay raamal ab sangam yorub kaamil jàng mel ni waay jaamal moo ko may ku ni raamal satal ak dere kurusam daf ko daan gënal wurusam jaamu Yàlla rek ko ñoro alxuraan def xaritam ridan wa rahmatan wa barakatan min allahil badi xayru min adunya wa ma fa jami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na ci daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Noo ngi jéglu baax di ñaanal soxna si baax, Yàlla gën a dolli aw fanam, ndax Yàlla dogal muy sunu lépp ba fépp fu muy dem rek ñun ñii lay àndal. Bañ na ko Poroxaan je nga xam ne bu fa demee lépp suñu loxo la ko teg. Noonu ko ñaan Yàlla gën a guddal fanam, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ak mboolem waa daara ji. Wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ñu am fulla, ñu am fayda, ñoo xam ne ci yoon bu jub rek lañ tegee, ndax caaro gi yàgg nañ fii te bañ fi nekkee ñoom ba tey ku am ab seetlu rek te xam ne ñoom te am ab seetlu dara di nga xam ne ñoom ñu ngi dox. Yàlla bu leen cat topp, ñëpp kontaan nañ ci yéen, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziyaara bu baax, Jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom bi subhanahu wa taala guddal aw fanam lool tamay ko ak wér, tàggale mbooleem naa li nga xam ne yéene na ko liggéeyal Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Munu noppee ci loolu nag di ñaan sunu borom bi nga xam ni mooy dafa ko dindi mu dolli nu tawfiq ci sunu jàmbaar ji nga xam ni mooy ki sigil maamam di soxna Jaaratullahi Mbakke bintu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko sunu borom yàggal te may ko wér, talafal ko cat barkeb Cheikhul Xadim. Tey sàkku ci mbooloo mi yépp nu di ko ñaanal bu baax ba fi mu bëgg àggale liggéey bi mu àggale ko fa. Di sant Sëriñ Modou Ndiaye mi nga xam ni ci ndigalu jëwrin Sëriñ Xaadim mi nga xam ni moo fi taxawal Sëriñ Tamsir Cissé, ndax moom it ku jotal la digganteem ak soxna si. Bi ma ko soxna si waxee sax jotal naa ko sunu diggante ak daara ji. Su fekkoon délégation la damay bokk ci ñaari parti yépp, ndax daara ji gan laa fi, waaye xam naa fi, xaw naa fee miin, ndax moom gàtt gàtt nekk naa fi lu mat 8 at yu war yor péng ca tàmbali ba ba tey dara ump ma fi. Ñuy boroomi pas-pas di liggéey Sëñ Tuubaa boole kook sellal, te loolu rek mu am solo ci lépp lu ñuy defal Sëriñ Tuubaa. Mooy li ci nekk rek mooy mu doon loo xam ni pas-pas a koy lal, te pas-pas moo indi daara ji fii mu agsi. Ndax ca démb ba tey pas-pas bi rek benn la, muy am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Waaye tey nag sëñ Modou gan gu tedd gana si leen, koo xam ni dëgg-dëgg képp ku bëgg lu baax baa lu baax ñor la rek bëgg nga soxna Jaaratullaahi Mbàkke, ndax doxinam ak taxawaayam mu ànd ak jëwrinam ju sell ju baax di sëriñ Maam Asloo, nga xam ne fu soxna si di jëm mooy nekk ca kanam yor kaddu gi te mate ko lool, doon sunu jëwriñ ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam, muy sëtub sëriñ Mor Absa Lo. Ndax mbir boo xamul ñi nga xam ni ñoo nga ko seqal doo ca xam noo cay xuuse, waaye suñ leen leeralee ngeen xam ne kon soxna si bi muy ñëw fii ànd naa ak ñu mu fonk lool, ñi mu àndal ñëpp ay jëwrinam lañ, te ñoo ànd ak moom ci liggéey bi ci jàmbaar yi, di leen woo ci liggéey boobu, di bëgg lu ngeen ci mën a jàppe rek ngeen jàppe ko ci liggéey bi soxna si ba fi mu bëgg mu àgg fa sunu borom àggale ko fa. Mu ànd ko waajuram mu tedd wa Sëriñ Isaaqa Mbakke. Di sant waa Xaatimatu bu baax ci seen pas-pas ak seen taxawaay, ndax koñ bii tey bu fekkoon ci daara ji nekku fi mën na am lu bari, mën na fee gën a juddoo, waaye daara ji fanq na fi lu baree baree bari, donte seytaane ku am doole la te mën a yàq, waaye mboolem ku lu baax ñor rek mën nga fee defaroo, te loolu liggéeyu Xaatimatul Munaajaat la. Ñu ñaanal Sëriñ Abdou Samad mu Sëriñ Moodu Faati Xëri, suñu borom bi dolli ko tawfiq. Sëñ Moodu Njaay, kon su ko defee daal ci loolu laa lay wax nii daal, ku tedd tabbisi na ci daara ji, ku baax yàgg na fee tabbisi, waaye ngëneel nag tey dugg na ci seen daara ji muy soxna Jaaratullaahi Mbakke. Ndaxte jikko yi ñu nawee turandoom yépp te sunu doom ji soxna Fat Jaañ wax ko lépp mi ngi ci moom, ndax baax gi, maandu gi, dal gi, nangoo jaamu yàlla, sell gi, yëg gi ci nit ñi ak lu mu am nangu ko joxe ngir jëmi Sëriñ Tuubaa, liggéey Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa sànq sëñ Moodu wax nga ko, moo leen fi jiitu. Loolu rek war am na lu mu wane, yéen a ko woo waaye moo leen fi jiitu. Kon loolu am na li may wax nii, kon da ngeen am lu ngeen ci war a mën a xam. Muy koo xam ni mboolem fi mu bokk ci kër Cheikh Mamadou Bachir ñëpp ko naw, ku sant Mbakke, ndax daara jéem tey nga xam ne moom lañ yor ay sëti Sëriñ Tuubaa yu bari ñëw nañ fi, te ku fa dikk rek gis nga ci sa bopp, te loolu lépp doxalinam la, waaye doo ko dégg mu wax tekk rek ak yaru. Kon yàlla na ko yàlla àggale fa mu bëgg àgg. Loolu rek laa bëgg ngeen di ko ci dogul. Damaa bëgg bu ngeen paree bala ñoo def dara, kenn ku nekk jàng Faatiha, jàng alam nasra ñetti yoon, jàng falax ak naasi, yéene ci soxna Jaaratullaahi Mbakke sunu borom àggale aw yéen aw yoonam mu àgg. Ndax Sëriñ Bay Jaxate dafa wax ñett Sëriñ Tuubaa: dox ba dee te egguloo yàlla na nu mooy, bënn ba dee te bënnloo yàlla na nu mooy, dund ba dee te baaxuloo yàlla nu mooy. Kon yàlla nu mooy ñun ñëpp tamay soxna si tam àggale liggéeyam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sant leen baax Sëriñ Xaadim ni ngeen ko teertoo, ndax xam-xam moom ngeen ko teertoo, jikko yu rafet moom ngeen ko tertoo, te ba yàlla tagg yonent bi def ko ne wa innaka la ala xuluqil azim, ngeen tertoo ko. Ñu waxtaane soxna su tedd si nga xam ni ab soppeem la, maamam la, waaye soppeem la, muy ku muy roy di teg tànkam fi nga xam ni fi la ko soxna Jaaratullaahi Mbàkke Buso teg, moom it mu du ko fa teg. Yàlla na suñu borom ba lafal leen tawfeex yéen it. Ni ngi sant waa daara yëpp di leen ñaanal yàlla tawfeex. Kon su ko defee rek dañuy daal di jébbal kàddu gi Sëriñ Maam As Lo mu wax ci turu soxna si.
Nga xam ne mooy kaddu soxna si, bu ko defee mu no waxe noppee rek luñ ci war a toftal rek ngeen daal di ko ci toftal. Ñu ngi leen sant baax. Kon sëriñ Maam As, tafadal, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di delloo njukkal maam si Ibrahima Fall Babil Muridini, di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool nag te wéral ko. Yaakaar naa ne yàggam fi ndamal lislaam la, waaye ndamal taalibe yi la. Yal na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam tamay ko wér ci barke Seexul Xadim. Di siyaar mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ba soxna si tàbbisee ci dëkk bi ba tey mbégte la àndal. Yàgg na noo ànd ci béréb, waaye gis nañu mbégte mi nga xam ne am na ko tey. Ba ñu jaaree ci kër Seyxul Xadim bi, ca la soxna si tàmbalee bég ci gox bi. Yaakaar naa ne nag mbégteem du ma leen wax ne sax mooy mbégteem Serigne Touba, ndax yéen a ma ko gën a xam. Ndax Serigne Touba ku ne xam na ne ci waajur moo la gën a gaawe. Li tax mu ne ku ne jalañ poroxaan boo ko fa fekkul as ndiir mu fekk la fa, am na lu waral loolu. Rawatina nag ñu dugal ko ci néegam suñ borom bi. Jumaa ja soxna si gis naa mu mbég ca mbégte moo xam ne seetlu naa ko. Gis naa ko ni li ñuy tudde ci olof tokkamtiku, da koo seetlu. Ndax jaamu Yàlla rek a leen ñor. Tey loolu la ñu fi Yàlla indee. Wa maa xalaqtul jinne wal insi illaa liya'buduuni. Li ngeen def fii day Serigne Touba ngeen ko defal. Jàkk ju ñu romb mu rafet, taalibe Serigne Touba ya ko war a tabax. Léeg-léeg dinaa ko wax ci Serigne Seexum Serigne Saalihu Mbàkke. Jumaa joo romb mu rafet jërut ngay laaj Serigne Seexum Serigne Saalihu fa jaar. Bokk ci li mu waxoon ne wajhal buyuuti kullaha masajida ci nooru daare ni. Sëñ Touba moo ñaanoon boroomam dëkkuwaayam yépp na doon ay jàkk ak jumaa. Moo tax li Serigne Touba am ci jumaa kenn dootu ko am. Kon soxna Maam Jaara am na mbégte ci fekk si ay mbokki taalibeem, waaye am na mbégte fekk si ay mbokki jullitam. Ndax bépp dëkk boo xam ne jumaa ja moo gën a taaru ci dëkk ba rek, mën nga dëkk boobu mën nañ ko màndargale dëkkub Seyxul Xadim. Sëñ Tuubaa dëkkam noonu lay mel. Jumaa ja buñ ko xaymaa la cay dem mooy ëpp kër ya, kër ya mu dendal. Loolu mooy njàngalem Seyxul Xadim. Loolu nag mooy lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Xam naa dañuy nuyoo rek Sëriñ Mor Ndiaye xéewal, ñi ngi lay siyaar bu baax. Sëñ Modou Ndiaye xéewal, gis nañu taxawaay bi. Te li ci gën a yéeme at yi bareegut. Yal na Yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër. Mboolem waa Xaatimatul Munaajaati bil xatti, man turwee ma njëkk a daaneel. Ndax damaa dëkk Njaareem. Nga mën ne bisu altine la ko sëriñ bi taalif. Teg ko ci dënnam Cheikh Mamadou Moustapha. Xam naa loolu beneen yoon danaa fi ñëwaat. Nu xuus ci dëgg-dëgg Xaatimatul Munaajaati. Muy déyaale boo xam ne digganteem Seyxul Xadim ak boroomam rekk la. Moo tax li ci gën a doy waar ba liggéey ba mante dégg nga ja'alani llahu tabaraka wa taala abdan lahu wa xalilan lahu wa habiban lahu wa zahiran wa batinan wa jaaran lahu wa xaddiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Muy tur wu doy waar, bariwut fooy dem fekk ñu di ko tudd ngir doole ji nga xam ne mën na ci xasida googu. Ndax mooy mujjanteelu Sëñ Saalihu Mbàkke Moo ko jox Sëñ Abdou Samad.
moo ko jox Sëñ Abdou Samad.
Kon loolu cër la boo xam ne wane na am na lu fi nekk. Loolee fi nekk nag moo wommat soxna si, ndax jógam yombut. Rawatina fi jamono toll. Ku ne xam na ne yal na nu Yàlla jeexalal mbas mi ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal mi feeñoon jamono ci weeru rajab. Ku ne xam na ne ñu baree bare ñi metunoo daje. Waaye nag ku ànd ak sëriñ bi jërut ngay ragal. Te it addur wa naf min arrahmaani laysa min al bidaani wa suudaani. Sëriñ bi jàngaloon nañu ko bu yàgg. Waaw, lor ak njariñ moom ci Yàlla la nekk. Waaw, sëriñ bi nee na ba la Yàlla naree lor kenn mënta fexe ba doo loru, waaye ba la Yàlla naree jariñ, njariñ loola kenn mënu koo fanq. Kon mboolem ñi nekk ci Xaatimatul Munaajaati ñi ngi leen di siyaara bu baax a baax. Sëñ Tamsir Siise mi nga xam ne sëñ Xaadim Fay secrétaire général moo ko fi teewal, ñu ngi koy siyaara bu baax a baax. Ndax biñ fi dugg see rek lañ gis pas-pas ak pasteef boo xam ne ci mboolem mbokki taalibe yi. Sëriñ Modou Ndiaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax, moom it gis nga dalal beeg cawarte geeg bernde yi lépp soxna Maam Jaara gis na ko tam na ci mbégte. Waaye nag ki tax ngeen daje ñimewul bor dafa am fay, mooy soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Soxna si ñu ngi koy siyaara bu baax, jukki na ci lu am solo. Soxna Faat Jaañ, li nga jukki ci soxna Jaaratullaahi, keroog wax naa ko Lamp Fall, dama ne soxna Maam Jaara waxuma la weer wu nekk, waaye semaine bu nekk war nañ koy jàllale.
Ngir soxna yi mën a rootaat ci ay meloom, ndax jamono dafa tumuranke meloy soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Jamono jaxasoo na, te ki ko mën a lijjanti mooy soxna Mariama Bousso. Moo tax nag sëtam bi jóg fas yéene nag mboolem li lëj lépp mu lijjanti ko. Kon li nu koy ñaanal mooy fanu gudd te ànd ak wér, ba yéene ji mu amal liggéeyal soxna Jaara, ngir ndax daayira Maam Jaara yi bari woon na fi lool de, waaye ndax daayira yi jëloon nañ jikkoy Maam Jaara ak i meloom. Loolu nag moo tax soxna si jóg fexe ba ku bokkati daayira Maam Jaara, boo tiimee jukkib alxuraan di ko jàng ni ñuy def ñun ci suñ daara ji, ñi ngi jàng alxuraan, ñu bari fer nañu ijji, ñii ñi ngi ci diine ji. Am na yenn waxtaan yoo xam ne sax soxna yee koy def, ñuy jàng seenub kaamil ci alxames ju nekk, tëj seenub xatm. Loolu mooy doxinu Maam Jaara. Waaye bu dee daayira Maam Jaara te soxna yi feruñu ijji, war nañoo xoolaat kon soxna yooyu di mbubboo Maam Jaara, ndax Maam Jaara ku koy woote woo war ngaa fexe ba dañ ci ak réer. Maam Jaara ku teel a mokkal alxuraan la, ci 13 ans la ñu wax, fànnay xam-xam yépp yéen ma fu noonu yépp mu teel cee géeju. Kon soxna Maam Jaara mii nag loolu mooy jubluwaayam. Di siyaar nag ñi mu àndal, ànd naag ay jëwriñam ñoo xam ne ñoom it ay jàmbaar lañ lool. Soxna Astou Diouf mi ngi noonu, soxna Ndey Xadi Silla, soxna Bintu Diop moom it fi lañ ko fekk si, moom it bokk ci jàmbaari Maam Jaara yi, soxna Maguette Gueye ak soxna Ndey Jéey, ñoom di ay jàmbaari Maam Jaara yoo xam ne wax dëgg yàlla ñi ngi fi jëf-jëf ju am solo, rawatina soxna Astou Diouf mi nga xam ne dama doon ubbi rek, bu ko defee soxna si moom la ñuy jox kàddu gi, soxna Maam Jaara Mbàkke, bu ko defee mu ubbil nu. Su ubbee soxna Astou dina jël kàddu, su ko defee ñu nit ñu leeral, ndax sëñ Moodu kat daf maa déy na ma danoo bëgg a xam dëgg dëgg liggéey bi ni muy doxee. Tey loolu la sëriñ bi waxoon, nee na lépp loo xam ne bëggoo ca gàcc, xam moo ca war a jiitu. Yaa maxsaral subaani in xiftum xajal fa qaddimoo taaluman ala amal, ci tasawudu subaan. Nee na jëf ju mën a doon bu fekkee bañ nga ca kersa, xam moo ca war a jiitu, rawatina nag lu toll ne xidmatul xadim, liggéeyal Seyxul Xadim. Kon warees na caa xam la tax nga mën caa jariñu. Kon bu ko defee sëñ Moodu dañuy daane foofu kàddu gi, jébbal ko soxna Maam Jaara bintu sëriñ Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama wa baraka. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal, di leen ñaanal bu baax a baax, di sàkku ci yéen ñaan, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne rek ñu ngi teew ci jataay bi, di ci jiital kilifa yi daara ji wala daayira bi, di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi ak yitte ji, waaye di sant nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo egsil fii liggéey bi nga xam ne ci lañu nekk, di bokk ci soxna yi nga xam ne ñoom lañu àndal, di soxna Ndey Jéey, ñu ànd ak moom lu yàgg ci liggéey bi, yaatal ci moom carte yi, mu dal ci def yitte lool ba tax moo egsi fii. Bi mu egsee fii itam ci daara ji, waa daara ji it def ci yitte lool ci ndimbalul sëriñ Modou Ndiaye mi nag. Ñu déggante ci lu yàgg yàgg, mu wax ma ko, waxaat ma ko, waxaat ma ko, ma xam ne nag ñëw gi jaadu na, ndax ñun kenn warunoo soññ ci liggéeyal Sëriñ Touba, ndax loolu mooy sunu waxtu. Ñuy sant yàlla bu baax a baax nag ci bëgg gi ñu ko bëggoon, Fas ko yéene Yàlla dogal ko tey. Di sant bu baax sunu borom, sant bu baax Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Waaye di sant bu baax soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ci may gi mu nu may ñu teew fii ci jataay bi. Waaye di sant nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci muy ñi nga xam ne ñoom laa àndal te sëriñ Maam As jëwrin tudd leen léegi, ñu yàgg lool ci liggéey bi. Ñu ci am ñoo xam ne nag fii lan dëkk sax, ku mel ne sëriñ Mouhamadou Diagne yàgg na ak moom lool ci liggéey bi. Moo tax biñ ma woowee wax ma koñ bi rek, dama daal di woo leen rek, xam ne xam naa sorewuñu. Yàlla dogal nag bi ma leen woowee ñu xamanteeg ñoom lool ak sama jàngkatu xasaayit yi nga xam ne ñoom it yàgg na ak ñoom. Di leen nuyu bu baax, di leen sant ci ñëw bi, waaye di sant mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci jataay bi. Di sant bu baax soxna si doon waxtaan ci soxna Jaaratullaahi Mariam, wax ci lu bari nag ci jikkoom yi. Loolu jarul duggaat ndax wax na ci lu am solo. Xanaa dañuy tënk rek ndax jamono dafa xat, tënk rek te ñaan sunu boroom mu may ñu ak féex bañ mën a yaatu ci jataay yu mel nii, ndax jataay yu am solo la. Ay jataay la yoo xam ne dafa war di am, ndax sunu boroom day wàcce ay yërmandeem ci jataay yu mel nii. Kon ñu ngi ñaan sunu boroom lii xew ba tax mu xat lool, mu jeexal ko ci jàmm. Sunu boroom musal nu ci, musal ci mboolemu jullit, mu dem ci jàmm te bàyyi nu fi ci jàmm, ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xanaa di soññee rek nag te bàyyi jëwriñ yi ñu dugg ci liggéey bi. Soññaat sama bopp bu baax a baax rek, di soññ waa daayira bi ak mboolem samay mbokki taalibe ci li nga xam ne ci lañu nekk, te may liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te lépp di delluwaat rek ci diine ji. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla la, waaye may soññ sama bopp nag bu baax ci ñuy jiital li war a jiitu rek, teg ci li ci war a tege. Jaamu Yàlla moo jiitu lépp, te Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ, Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, sonn ñu ci lu bëree bëree bëri, jëf ci ñépp gis, mu wax ci ba mu fi nekkee, waaye mu bind ci nag ay téere yoo xam ne bàyyil nañu ko fi, te buñ ci tënkoo rek daldi mën a xam sunu diine ba mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Sëriñ Tuuba bàyyil nañu fi ay téere yoo xam ne buñ ci tënkoo rek dinañ xam sunu boroom xam gu wér, jaamu sunu boroom jaamu gu wér, rafetal jaamu gi rafetal gu wér. Te soxna Jaaratullaahi Mariam ci loolu rek la tënku woon. Dafa fexe woon ba tënku ci tawxiid ak fiq ak tasawuf. Loola taxoon mu rafetal jikkoom ya, loola taxoon jikkoom ya rafet. Lim fi lim lépp boo xasee ba rafetal jëm ci sa boroom, mu lay dimbali nag nga rafetal jëm ci sa mbokkum jullit, jëm ci sa mbokkum, sa mbokki dëkkandoo, sa mbokki taalibe, ndax loolu moom rekk moo la mën a tënk ci loolu ma wax. Kon maa nga ciy soññaat bu baax sama bopp, ci soññi mboolem samay mbokki taalibe, ndax sunu yaakaar yi tey ak ëllëg sonn na ci lool ci soññ ñi ci. Ba ca tege mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba, te ci la nu nekk nii, lépp day dellu ci jaamu Yàlla rek. Liggéeyal Sëriñ Tuuba génnul daalay alxuraan yi, Génnul jumaa yi, génnul kër Sëriñ Tuubaa yi, génnul askan yi fuñ ko soxlaa. Te loolu it jaamu Yàlla rekk la, lépp day delluwaat rek ci jaamu Yàlla. Kon maa ngi ciy soññaat bu baax a baax sama bopp, di leen ci soññaat bu baax a baax, di ñaan sunu boroom mu tënkuñu ci lool yi ngir mooy sunu njariñ tey ak ëllëg. Loolu moo nuy dimbali ñu am jàmm tey, am yërmande ëllëg. Ndax bu nu jaamoo Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuuba, dinañu am jàmm tey te dinañu am yërmande sunu boroom ëllëg. Soxna Jaara bi nga xam ne nag ñu bari moom la ni tudd, bëgg ko lool nag, am ci tawféex, ci loolu rekk la nekkoon, ci jaamu Yàlla rekk ak rafetal jëm ci boroomam ak rafetal jëm ci ay mbokki jullitam ak ay mbokki taalibeem. Kon maa ngi soññaat bu baax a baax sama bopp rek, di soññ samay mbokki taalibe ci loolu yi nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi. Li ñuy dox nag lu am solo la, ndax booloo rekk la, wuta boole mbokki taalibe yi rekk, ndax bu ñu booloo rekk dinañ mën a gën a jekku liggéey yi ci niñ ko bëggee. Te ñu nekkoon ci, waaye ndigal dab nu ci, ñu gën caa nekk, di ci woo sunuy mbokki taalibe yépp nag, fu nu mën a nekk, ñuy ñaan rekk fépp fuñ ci dem itam ñu jottalil ñu loolu yi nga xam ne ci la ñuy dox, ci fépp foo gis sa mbokkum taalibe, sa mbokkum jullit sax, ndax lépp dara génnu ci diine ji, nga soññ ko ñu booloo doon benn ngir gën a mën a jekku liggéey yi. Suñu ko defee rekk dinañ am li ñu bëgg nanu ko bëggee. Kon maa ngi wàccee foofu kàddu yi, bàyyi jëwriñ yi ñu leeral nag liggéey bi, waaye di santaat Sëriñ Modou Ndiaye mi nga xam ne moo tax nag ginnaaw Yàlla ñu ñëw fii, ndax yitte jum ci def ak déggante bu ñuy am boobu ba léegi, te tey la ko Yàlla di door a dogal. Waaye di sant mboolem ñi bokk ci daayira bi rek, di ñaan suñu borom mu nangul nu liggéey bi ci barke Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, ci barke mbaaxuk Soxna Jaaratullahi Mariam. Kon maa ngi ñaanalaat ñépp jàmm, di sàkku ñépp ñu ñaanal ma jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fekk ci daara ji, di nuyu ñëpp, di jëlaat nuyoo bi di ko teg ci loxol soxna Maam Jaara Mbàkke mii nga xam ne moom lañ fi fekk, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool Mbàkke balay sax, ndax daf ñoo dimbali bu baax a baax, ndax dimbal ñu weesuwul ànd ak ñun ci liggéey bi nga xam ne daf ñuy jiitu di ñu soññ, ñu topp ci ginnaawam di daw. Kon loolu ak ndimbal la, ñu ngi koy ñaanal Mbàkke balay sa mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu tamit di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla sunu borom guddali fanam, yàggal ko ci sunu kanam, ba lépp lu mu naal ci liggéeyu maamam bi mu àggale ko te nu ànd kook moom ci barke borom Touba. Di ko nuyoo xalif général de Baye Fall, di nuyu sëñ Cheikh Jëmb Fall, di ko nuyoo mboolem képp jullit boo xam ne yaa ngi ci àdduna bi, ñu ngi lay nuyu te di la ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu waa daara ji ñu fi fekk, di leen sant nag, di leen gërëm ci dalal bi ngeen ñu dalal. Da di yëkkati kàddu yi daa mënta ñàkk, ndax day ndigal loo xam ne daa bawoo ci suñu kilifa gi toog, waaye dañ ciy tuuti lool ci di ko yëkkati ci kanamam. Kon ñu ngi ko ciy jéggalu bu baax Mbàkke balay sax. Di ñëw nag ci leeral liggéey bi nga xam ne moo nu boole te waraloon tànki soxna si mu ñëw fii. Dañ ciy fàttali tuuti rek, muy soxna Maam Jaara Mbàkke yàgg naa yëngu ci liggéeyu maamam bi. Booba sax Yaakaar naa ne ñun ñi ñu bari ci ñun ànduñoo ak moom, waaye pastéefam ak bëgg liggéey bi ak bëgg lu baax ne ca kanam, takk laxasaayam nag ci ndiggam ne ca liggéey ba, moo waral baayam bu baax boobu di Sëriñ Isaaxa Mbàkke en 2017 def benn vidéo boo xam ne mi ngi ciy wax ne dafa jël liggéey bi nga xam ne moom la fondation Maam Jaara di liggéey. Nga xam ne fondation bi dafa doon loo xam ne moom day saytu lépp loo xam ne dafa ne ca Poroxaan, maanaam muy daara ji, muy liggéey bërëb yi yépp nekk ca daara ja, dafa nekk di ko liggéey. Bi mu amee loolu, moom dafa ci xalaatam dafa daal di teg ay fédération. Fédération yi nag dafa nekk fépp ci àdduna, maanaam États-Unis am na, bépp réew bu nekk ci àdduna rek fédération Maam Jaara yi ñu ngi fay yëngatu ci ndigalu Sëriñ Isaaxa mi nga xam ne moom mooy administrateur fondation Maam Jaara Bousso. Ci kaw loolu sëñ bi bi mu xalaatee xam ne Ndakaaru dafa doon loo xam ne liggéey bi dafee war a am solo te liggéey bi tasaaroo lool, ndax gis nañ ne daayira yi nga xam ne dañuy mbubb, dañuy woote woo Maam Jaara ak daayira yi nga xam ne sax du nuy daayira Maam Jaara waaye ay daayira Cheikhul Khadim lañ, dañoo nekk ci Ndakaaru bari lool te ku nekk da ngay liggéey di dem ak sa wàll. Mu daal di woote, daal di mooy bi ñuy waajal màggalu Poroxaanu 2017, ci la def ab vidéo woote ne dafa bëgg mbooleem daayira boo xam ne yaa ngi nekk ci Ndakaaru ñu booloo def ab fédération. Fédération boobu soo gisee li koy taxawal, liy waral fédération boobu mooy liggéey bi gis nañ ne am na solo loolu ca daara ja te ñépp ñi ngi ñëw, waaye liggéey bi dafa tasaaroo. Pour nag ñu mën a boole liggéey bi doon benn say di xàcceendoo di dóorandoo, mu ne nañu def lii nga xam ne moom la ñuy wax fédération wu daayira Maam Jaara yi ak bépp daayira boo xam ne yaa ngi wuyoo ci turu Cheikhul Khadim. Ci kaw loolu mu jox ko ndigali soxna Maam Jaara Mbàkke 2017 comme ni ma ko waxee woon, ci la ñu tàmbali woon liggéey bi. Waaye boobu ba tey liggéey bi dafa am ay jéego yu mu doon doxee yoo xam ne gaawul woon lool. Ba bi ñuy dugg ci 2020 bi ci la soxna Maam Jaara nag daal di taxaw tàllal loxo daayira yépp, tàmbali di dem di seeti daayira yi, di leen fekk ci seeni diwaan, di waxtaan ak jëwriñ ya ak ñeneen ca daayira yi ngir ñu ñëw fekk si ko ci daara ji, ñu àndandoo liggéey li nga xam ne moo war a dem ca Poroxaan. Ndax dama ciy joxe benn exemple, dañ daan def bu màggal gi jotee daayira bu nekk ak yéeneem, ñi dañ daan indi ay darab, ñii indi ay dàll, ñii indi ay saabu, fekk na sax la ñuy indi daara ja yitte woowu ko. Sëñ Isaaxa gis ne loolu magasin ya da daan fees dell ak ay bagages yoo xam ne ñaareel bu ko daayira yi indee ci seeni coobare, buñ demee sax lu ci ëpp soxna jaara yi daawuñu ko jëfandikoo. Ci kaw loolu bu mu gis ne bu ñu doonee benn say di xàcceendoo di dóorandoo di dem ca daara ja di laaj soxna jaara yi lan mooy fa nekk seeni ittee, su ko defee buñ ko xamee ñëpp dinañ xam ne lii kat la ñu war a indi ci at mi, ñu boolee ko defandoo ko. Loolu rek bokk na ci yi nga xam ne jumtukaay yi nga xam ne moo tax sëñ Isaaxa woote liggéey boobu nga xam ne war nañ koo mën a def ca daara ja. Ñu gis ne tamit fédération bi bi mu taxawee ci ndigalu sëñ Isaaxa, soxna Maam Jaara Mbàkke jiite ko, fédération bi fi mu nekk ni mi ngi tasaaroo di law fépp ci àdduna. Waaye nag fédération bi nga xam ne moo nekk ci Ndakaaru Sénégal dafa am ñu nan nu ñu baaxoo di ko doxee. Ñu xam ne tamit ne fédération bi am na ay nit yoo xam ne ñi ngi nekk ci bitim réew, ci diaspora bi, te terewul ci suñu fédération wu daayira Maam Jaara bi ci la ñu bokk, ñuy liggéeyandoog moom. Fédération bi biñ ko taxawee ba pare dafa am ay charte yu ko tënk. Charte yi ko tënk sëñ Maam As dugg na ci léegi jëwriñ, muy bi jiitu muy képp koo xam ne da ngay mbubboo liggéeyu Sëriñ Bàmba bi daa am melokaan boo xam ne noonu nga war a mel. Ci kaw loolu soxna Maam Jaara Mbàkke créé ab daara joo xam ne dañoo def, dañ ko tàmbale woon sax ay ak ay groupe WhatsApp yoo xam ne ñi ngi ciy jàngal jigéen ñi ñuy fer ijji bay comme ni ko sëñ Maam As waxee di wàcc kaamil alxamis bu jot, soxna yi wàcc kaamil, ajjuma ja góor yàlla yi wàcc kaamil, ñu daal di boole jàng xatnu bi jaglelee ko Cheikhul Khadim, jaglelee ko soxna Jaara ak bépp aji way dawdu. Loolu moom ci charte yooyu, ci charte daara ji la bokk. Beneen charte bi ci bokk muy bi ci nekk mooy dañoo fas yéene lépp loo xam ne soxna Jaara yi ittewoo nañ ko ci soxna ca Poroxaan, Daara jee koy taxawoo. Ñu ne ku bëgg a bokk ci daara ji, ci fédération bi, nooy def? Fédération bi, ndax dañoo tàmm wax daara, moo tax may wax daara, waaye fédération bi la ñuy wax. Képp koo xam ne dangaa bëgg a bokk ci fédération boobu, dañ ne dangay am carte membre. Carte membre bi mooy carte bii nga xam ne yaakaar naa ne jëwriñ Maam As wane na ko, muy carte membre bi. Carte bi nag at mu jot dañ koy renouveler. Carte boobu 200 lañ koy wecceekoo. Boo ñu wecceekoo carte bi 200 ba pare, weer wu dee wu jot dañuy baaxoo di joxe 500. Parrainage bi dafa ne ndeyu daara wala baayu daara. Ñu xam ne ku nekk dangaa war a jël maam jaara. Maam jaara moom ngay jël day nekk ca daaray Poroxaan ja di jàng alxuraan, sa ñaq di dem ca moom. Ñu ne ku ko mën 3000 la weer wu dee wu ne, at wi doon 33,000. Ñu ne ci kaw loolu kon de xëy na jamono ji metti na, dëkk bi metti na, soxna Maam Jaara bëgg ñoo dimbale, daan nañ kon ñun waa fédération bii nga xam ne moom la jiite, nanu def nii muy weer wu dee wu nekk membre bu nekk da ngay natt 500. Membre bu ko mën it da ngay jël am Maam Jaara di joxe, terewul di natt sa 500. 500 yooyu ñuy ñett ca suñu daara ja mooy benn 200 bi dañ koy dugal ci parrainage bi. Bu ñu boolee 15 membre day daal di doon 3000 yi nga xam ne moom la ñuy parrainer ab Maam Jaara. Benn téeméer bi ku ne xam na ne ku dajale mbooloo ab social dana fa juddu, ndax ay sëriñu daaraan ci suñu biir, ay jigéen lañu, ay néew ji doole ngi ci suñu biir, jàppalante foofu daf fay taxaw. Ñu ne téeméer boobu day dugg ci social bi. Beneen 200 bi ci des, soxna Maam Jaara dafa sumb liggéey bu am solo boo xam ne dafa jëm ca daaray Poroxaan ji. Ku ne xam na ne fi mu nekk daaray Poroxaan ji ñu ngi ci 500 Maam Jaara ak 80. 500 yooyu ak 80 yi li nekk ci liste d'attente bi dafa ëpp, ndax sëñ Moustapha Bassirou, yal na Yàlla yokki leeram, ba muy tàmbali daara ji dafa ne woon day tàmbali rek commencé am ab charte boo xam ne moom la taxawaloon ak waa UNESCO. Bi mu leen woowee ñu ñëw xoolal ko nan la ñuy saytoo daara ji. Ndongo lu nekk bëgg na nga fay nekkee, sa nekk wa sa nekkan ak sa tëdduwaay, sa lekk, ba ci sa brosse à dents bi nga xam ne ba ci dàll beeg lépp, sëñ bi da koo saytu. Dafa am ay borom xam-xam yu mu jëloon ñu saytul ko ba mu xam xayma bi ci nan lay toll, ñu mu nekk noonu. Looloo taxoon bugg ak qualité njàngale mi, sëñ bi buggul woon daara ji bëri lool, moo taxoon ñu daan teg noonu. Ñu tegoon fa ab dortoir. Dortoir boobu gisoon nañ ne dafa feesoon ci 500 ya, ba nga xam ne dañ daan jël soxna jaara yi, jël yenn ci classe yi soxna jaara yi def ko ay dortoir ñu di ci jàng. Ñu ne bi sëñ Isaaxa ñëwee ci xalaatam bu rafet, mu woote parrainage ngir léegi nag daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ak jullit yi ak murid yi ak ñi bëgg lu baax ñooy jëlal seen bopp soxna jaara yi nga xam ne ñooy nekk ca biir daara ji. Ñu ne kon looloo taxawoon parrainage bi jóg. Waaye soxna Maam Jaara moom bi mu ñëwee dafa teg benn projet boo xam ne dañoo bëgg a taxawal ca biir daara ja ab dortoir. Dortoir boobu ñu bëgg a taxawal ci biir daara ja mooy danoo gis ne lim bi tekki ci biti, muy ci diaspora bi, muy ci Sénégal, lim boobu dafa romb lool lim ba nekk ci biir soxna ci biir daara ja. Am na soxna jaara yoo xam ne dañuy nekk ci liste d'attente ba seeni at weesu te duñu mën a dem ca daara ja. Ngir bëgg nag soxna jaara bu nekkati def li mbébétu sëñ bi ñu àggali ko, muy soxna jaara buñ la tuddeeti rek nga dem ca daara ja jàng. Ndax looloo tax soxna Maam Jaara daal di sàkk woon ñu def fa ab projet boo xam ne dortoir la, maanaam foo xam ne soxna jaara yi dañ cay nekk, ñu mën a dolli lim ba fa nekk, ñu fexe lim boobu ñu tegaat ko ca ngir soxna jaara yi mën faa nekk. Ku ne xam na ne loolu dafa am lu muy àndal, ndax nee nañ boo dollee ay dëkkuwaay, dolli soxna jaara, da nga dolli dundal, da nga dolli yor. Ci kaw loolu moo tax nag sëñ bi bi mu amee xalaatu ñu def fédération bi, ci la ko soxna Maam Jaara taxawalee ñuy liggéeyee noonu. Maanaam muy benn 200 bi day dem ca liggéey ba nga xam ne moom lañ fa bëgg a tàmbali, muy dortoir bi. Xëy na comme tey ni ñu ñëwee sax, mais am nañu projet bi, defar nañ ko ba mu taxaw, yóbbu nañ ko ci sëñ Isaaxa, mu rafetlu ko lool, daal di ñu ciy joxaat ay xalaat ba pare nag ne soxna Maam Jaara bu mu yem fii rek, na wër képp koo xam ne jullit nga rek te bëgg lu baax, rawatina daayira yi nga xam ne dañuy mbubboo sëriñ Touba te nekk di liggéeyal sëriñ bi, nañu dem dox tànkam bi dem ci daayira yépp, yëgal leen lii nga xam ne moom la fa bëgg a def, nga xam ne bu boobaa jullit yépp a ciy def lu baax. Kon nag projet boobu la ñu am. Biñ defee début bi ba pare, mi ngi tolloon ci 194 579 600 francs mooy doon loolu. Mu doon benn bâtiment boo xam ne dañ koy taxawal mu toll ci R Plus 3 bâtiment boobu day amaale, comme ni ko sëñ Isaaxa sàkkoo, day amaale salle de conférence. Dinañ ci projet bi tamit sàkkuwaale na ci ñu defaraale foo xam ne jàngalekat ya nga xam ne ña nga ca daara ja, seen dëkkuwaay ñoom it daa xaw a xat lool, ñu waay ñu yokkalaat leen ko ba nga xam ne dina gën a taarixee, gën a méngoog li nga xam ne moom la ñuy woote ca daara ja. Administration bi tamit ñu gën koo defaraat ba nga xam ne képp ku ñëw di nga xam ne lii la daara ji méngoo. Loolu lépp moom lañ dëxan ci biir projet boobu. Ci kaw loolu nag ñu ciy woo ñëpp di wax ne fédération bi fi nekk nii am na ay këyit yoo xam ne dañ koo wut ci état bi, ñu reconnaître ñu ko, ñu xam ne fédération bi dafa nekk utilité publique boo xam ne day liggéey ci wàllu l'islam, di liggéeyal askan wi. Loolu lépp ñu ngi ci.
Na kàddu yi cant lay doon rek, te dañ koy tënk ndax jataay bi yàgg na. Ñu ngi koy jéggalu bu baax, Mbàkke Bàlla, waaye niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek, da ngeen a xam ki ngeen di liggéeyal, xam ki leen tax a jóg, moo tax lu jataay bi yàgg-yàgg du feeñ ci yéen. Kon ñi ngi leen di sant bu baax. Daara ji tamit ñi ngi sant bu baax a baax ci teewaay bi nga xamante ni teew ngeen ko seen biir, ndax niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek, dañoo yaakaar ci jataay bi defaruk àddina ak àllaaxira, te it gën naa dolli suñu yaakaar ci liggéey bi ñu nekk, nekkoon fa ñu war a nekk. Jàpp nañ ne ñoo ngi fa, ndax bu ñu fa nekkuloon du ngeen ci teew. Kon dañuy bañ a guddal, waaye daal kàddu yëpp kàddu cant la ak kàddu yi nga xam ne mooy kàddu mbégte. Kàddu yi fi jaar yëpp tamit ci leeral liggéey bi nga xamante ni ci ngeen nekk di ko liggéeyal Serigne Touba fële ci Poroxaan, yëpp leer na ci suñu bopp. Kon buñ fi jógee, incha Allah, jëwriñ yi dinañ toogaat, Sëñ Mun Njaay xéewal mi nga xam moo nekk ci bopp soxna jaare yi, dañ toogaat bu ko defee xoolaat na la ñuy tënkaatee liggéey boobu ba gën a mën a sóobu ci biir, incha Allah.
Di gërëmaat ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm, di am mbégte lool ci jataay bi ni mu doxee, di leen ñaanal, di ñaanal waa daayira bi, lépp lu nu bëgg ci liggéey bi ba taxawal ko, yal nañ ci am lu kawe seen jot te ñu bokk ko ñun ñëpp. Waaw, liggéeyam Serigne Touba bénéfice la tey ak ëllëg, njariñul tey ak njariñul ëllëg lépp a ngi ci. Li am solo rek mooy pas-pas bi ak sellal gi ak yitte ju kawe gi. Kon yal na Yàlla boole nu dimbali, boole nu wéral, boole nu kàttanal ba li nu yéene ci liggéeyu Sëriñ Touba bi, ci toolub lislaam bi, ñu am ci lu kawe sunu njort. Sunu borom ba nangul nu ko, laqal nu ko fa yàq yeggul ci barke Maam Soxna Jaaratullaahi Mariam mi waral bés bi. Jërëjëf jëwriñ, jërëjëf sëñ Mouhamadou, sëñ Maam As, jërë ngeen jëf.
وزال للأخ من الأخ المبين لي غاد ما بانوا وما ليس يبين.
Khatimatou TV, le savoir pour l'action et l'éthique.